Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak mbirum nit ña nga xamante ni daal da ngeen doon àtte foofee nekk diwaanu Saint-Louis, ñeel nag jàppante nga xamante ne sax moom moo fi amoon ci jamonoy campagne électorale yu élection législative anticipée yi nag. Loolu ndaa itam sax gannaaw faatu kenn ci wajuru ñoo ngeen ñu jàppoon, moom itam sax defoon accident ci moto nag, keneen ci ña nga xamante ne daal ñoo di 80 nit yooyu daal dina ñàkk bakkanam. Moom nag mi ngi wuyoo ki turu Basirou Diop. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne am nañ ko nag, moom dafa xawoon feebar depuis sax ba nga xamante ne nag ñoom ñoo ngi leen doon àtte daal, moom wér gu yaramam demeewul woon noonu. Te saa itam nag ñoom joxoon nañ leen verdict 6 fan ci weeru janvier bi ñu jëm ngir jox leen seen résultat àtte ak itam lan la àttekat bi daal di jël dogal. Comme moom nag daal dina génn àdduna gannaaw nag ba nga xamante ne itam daal dafa xawoon am ay jàngoro ci yaramam. Loolu itam sax bi mu amee, moom mi nga xamante ne nag moom moo di maire bu Dakar di Barthélémy Dias nag daal dina yee yàbbi ci mbir moomee ne moom nag itam daal gannaaw sax ba nga xamante ni ñaawlu woon na jàpp bi nga xamante ni jàpp nañ ko ay ñooñu nag bi lay yoon nag, li mu wax rek moom moo di mbir mi nakar la ak tiis bu nga xamante ni daal daanaka gis na ko ci otage yoo nga xamante ni daal di ngeen a jàpp rek ngir mbiru politique, waaye itam tegul benn yoon ci yoon. Barthélémy Dias nag mbir mi nag li mu ko jàppee rek moom moo di acharnement ci jëmmam boobee ne ak itam sax xaw a nasaxal rek la nga xamante ni moom moo di démocratie Sénégal. Barthélémy Dias nag li mu wax jamono bi daal moom moo di ngir yoon daal di teg loxo daal ña nga xamante ni nëpp jàpp nañ ñeent itam sax, rawatina ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay garde corps am. Nee nag jamono bii sax ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom lañ jàpp seen ay njaboot nag lekkatuñu, naatuñu, te itam sax jamono bii ñoom ñëpp daanaka seen xol neexul. Lu ci mënti am daal, moom Barthélémy Dias jàpp ne nag ak li nga xamante ni moo fi xew jamono bii daal, jàpp na ni que ña nga xamante ni ñoo leen teg loxo ci mbir moom ñoom ñëpp dinañ leen teggi, bàyyi leen ñu daal di ñibbi seen ay kër. Ñu wax itam ci mbiru ka nga xamante ni daal moom moo di F Sock. Moom nag daal gannaaw sax biñ ko placé en garde à vue daal, mbiram du yomb noonu ngir mu daal ci génnaat. Moom nag nekk sax ab agent commercial foofee ne ci entreprise boobee di wuyoo Octoplus Marketing. Moom daal nee nañ daal ab cambriolage la daal di def ngir daal di itam nax ka nga xamante ni daal ñoom ñoo di ñamuy liggéeyandool, daal di jël daal ci xaalis lu toll ci 17 millions yi teg 60,900. Loolu nag sax la daal di jël lépp nag li mu dooyee daal, bu ñu sukkandikoo ci la nga xamante ni daal itam am nañ ko ci xibaar daal, moom moo di moom waa joojee dafa daal di simulé woon nag ne dafa daal di feebar. Loolu nag itam sax ne mee ko dañ ko daal ab xaalis moo di toll na ci itam 10 millions ak 3 nga xamante ni daal moom ci boppam moom moo ko daal di déclaré woon gannaaw sax ab cambriolage bu nga xamante ni amaloon na ko ci benn oto bi nga xamante ni daal seen oto de service la. Moom nag daal bu moom sax moo daal di porte plainte nag, waaye ndekete nag lépp moom moo nekk ci ginnaawam. Moom nag li mu xamal enquêteur daal moom moo di da doon dem foofee ne daal ci diwaanu marché Njaarim neen nag ci lañ ko daal di dóor ab birig, daal di jël la nga xam te ni moom moo di koppar googee ne. Waaye mbir nag itam daal demeewul noonu. Saa itam ba naan téléphone am service bu nga xamante ni nag moom la yoroon ngir di ci yëngatu foofee ne ci entreprise daal, lépp daal la daal di ji ña nga xamante ni ñoom ñoo di samba boy yi daal di koy yóbbu. Lu ci mënti am daal, gannaaw nag ab l'enquête bu nga xamante ni daal def nañ ko, mujj nañoo xam ne nag moom waa ji ay naxa sax xan nanga rek la daal di wax, ndax nag moom moo cambriolé boppam, xaalis boobu itam moom moo ko daal di yóbbu. Lu ci mënti am daal, moom nee nañu bi enquête bi buuree daal, jamono bi placé nañ ko en garde à vue, di xaar fii ak altine ngir yóbbu ko foofee ne ci kanamu àttekat ba. Lu ci mënti am daal, moom film bi nga xamante ne bëggoon na ko joué moom mii di F Sock daal, loolee mujjewul am, ndax nag porté malade itam daal di sax jàpp ni daal dañ ko daal agressé ngir bëggoon seeyal la nga xamante ne nag moom moo di 10 millions ak 7 yooyu. Loolee mujjewul am. Waral nag jamono bi sax bërëbu liggéeyukaay ba nga xamante ne fa la nekk nag, ñoom jamono bi leen rek la ñu itam bëgg daal moo di yoon def liggéeyam ngir moom moomee mu daal di goqi xaalis ba nga xamante ni daal xaalisu entreprise boobu la. Ñu daal itam wax ci beneen mbir, daal wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di PSG. Moom nag ab mécanicien la, daal dinañ koy teg loxo nag foofee ne ci Parcelle unité 13. Moom xale bu góor boobu nag nee nañ sax moom moo jiite woon ab gang bu nga xamante ni daal ci benn soxna lañ daal di dal. Soxna soos ndax itam nee nañ dañ daal di këf téléphone portable ak itam yóbbaale poste tam, yóbbaale itam lu toll ci 100,000 yu teg 600 ak lu teg a teg. Daal ñu ngi ko def itam waxtu midi foofee ne ca benn koñ bu siiw bu nekk daal foofee ne ca Parcelles Assainies. Lu ci mënti am daal, ñoom nag gannaaw yuuxooy xale bu jigéen boobu sax, loolu nag moo waral askan moo nga xamante ni nag ñoom ñoo yee foofu daal di ñëw itam xettali xale bu jigéen bi, ba itam sax dañu daal di dàqee groupe boobu noonu jàpp ko. Moom mécanicien boobee ne moom sax itam nga xamante ni mu ngi woo ki turu PSG daal, moom jamono bi mu ngi ci ay loxo yoon, donte nag itam sax gisaguñu ñeneen ñi nga xam te ni ñoom la àndaloon. Jamono bi moom placé nañ ko en garde à vue ngir war ko yóbbu ca kanamu àttekat ba mbaa procureur altine bi ñu jëm.
Dañuy itam dem rek foofee ne ci diwaanu Mbour, daal di wax itam daal ci mbiru benn waaye bu nga xam te ne daal moom mu ngi wëkki turu ND Dio. Moom nag mu ngi ca prison. Liñ koy toppee daal moom moo di daal di sàkku doomu jiit leen bu nga xam te ne daal mu ngi nekkoon ci këram am 11 at. Lépp nag daal li ko andi rek moom moo di daal gannaaw ba nga xam te ne nag moom moo di magu xale bu jigéen boobee di wëkki turu Amboj, moom saa itam moom moo daal di neem sax rakkam joojee nag moo ko daal di xam ne que nag ñoom seen baay jiitle boobee daf leen doon violer tout le temps. Moom nag nee na sax daanaka waxtu tiis ba da doon xaar, maanaam jamono ba nga xam te ne daal wàcc na, fekk nag boobu kër ga dafay daal di wéet. Moom nag li mu daal def rek moo di jël awraam di ko moom di awra xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi itam ndax dem itam ba koy wax ña nga xam te nag ñoom ñoo di ay xaritam, ba ni mbir mi toppee nag ci ay nokk magam. Itam sax li ko gën a fi jox finde rek moom moo di daal ab odeur bu nga xam te ne daal dafa doon nemmeeku rek ci kanamu xale bu jigéen bi daal, mu daal di xam ne xale bi dafa am li nga xam te ne moom moo di infection. Ki la ko daal di yóbbu l'hôpital nag, ba nuñ ko waññee sax itam moom xale bi àgg nañ ci kawam bu yàgg. Loolu nag itam sax moo waral nag examen gynécologique boobee nag daal di wane nag xale bu jigéen bi daal dina ñàkk ndawam bu yàgg. Gannaaw nag ab l'enquête sax, moom itam mi nga xam te ne nag moom moo di xale bu jigéen bi nag moom moo daal di yóbbu lii di certificat médical bi nag foofee nekk gendarmerie, ba ñu daal di jël si nag ka nga xam te ni daal moom moo di seen baay jiitle di ab maçon. Moom nag jamono bii sax daanaka caabi daf koo daal di féete ginnaaw, ndax daal nañ koy placé à garde à vue ngir xaarandi ana ban dogal la attekat bi del ci moom. Itam rek ci mbiru viol yooyee nga xamante ni nag mi ngi wëy di am ci diwaanu Sénégal bi la yoon nag ci diwaanu Pikine Guédiawaye, ab xale bu góor itam bu nga xam te ni sax itam toll na ci 15 at, moom itam daal liñ ko daal di jàppee rek moom moo di daal di sàkku ab itam rakkam bu nga xamante ni daal daanaka ñoom ñaar ñoom ñoo bokk baay, ndax seen ñaari baay ñoo bokk ndeeg baay. Loolee la yéene kaay daal di xamle. Loolu sax mi ngi amoon bis bi nga xamante ni daal moom la ñu doon amal combat kii di Siteu ab Modou Lo. Yaayu xale bu jigéen bi sax nee nañ daal moom moo ñëkk sant ni que nag doomam dañ ko doon sàkku, ba ni mu ko itam bëggee yóbbu daal fa mbaxana doone benn nag ak famille bi nag daal di koy topp ne kat mbir mi il faut que ñu daal di koy nasaxal. Waaye nag moom yaay ji daal doonte xam ne sax mbir mi nag ab lii di sëyam nekkoon na ci xortu gerte nag, taxul benn yoon mu daal di ñàkk a yóbbu mbir mi fa nga xamante ni nag fa la mbaxana doonee benn. Gannaaw sax bi mu demee foofee ne ca médecin chef bi nga xamante ni daal moom moo ko daal di recommandé ab certificat médical, daal di leeral daal la nga xamante ni moom moo am foofee ne ca kër ga. Lu ci mënti am daal, moom xale bu jigéen nag jamono bii daal yaayam daal li mu bëgg rek moom moo di mbir mi daal di reer. Loolu saa itam sax moo waral nag moom mii di waa ji toll ci 15 at daal nañ koy téye jamono bii, téye ñëganiku di xaar daal ana ban dogal la yoon di jël ci moom mii nii. Ñu wax itam daal foofee ne ci Île de Ngor, wax itam daal ci liggéey bi nga xam te nag ñoom waa police ak gendarmerie seen lëkkaloo ñu ngi ko doon def. Loolu nag itam sax moo waraloon nag ñu daal di jàpp ay jigéen ñi nga xam te nag dañuy daal di jaay seen bopp. Loolu nag itam sax moo waraloon nag mbir mi ñu daal di koy yóbbu nag foofee ne ci tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru nag ngir itam atte leen nag. Bàkk ba daal dinay daanu. Ñoom xale yu jigéen nag daanaka toll ci 13 jigéen daal, ñoom ñëpp daanaka daan nañ leen diggante 15 fan jëm ba weer ca kaso wane daal dañ ko daal tëdd. Ñoom ñëpp daal nag rek li leen doon jàppee rek moom moo di jaay seen bopp ci amuñu la nga xam te nag moom moo di carte bu wane ne que ñoom ñi dañuy daal di jaay seen bopp. Li ci yaaxal l'enquêteur nag moom moo di ñu bëri saa itam ci jigéen ñooñ nag nekk nañ ñoo nga xam te nag ñoom amuñu carte, waaye itam sax dëkkuñu fii ci diwaanu Sénégal. Ñoom sax daanaka nag saa itam moo waral nag jamono bii ñu bëri daal ci ñi nga xam te ñoom ñoo di waa kër docteur daal jàpp ni que jigéen ñi nga xamante nag ñoo ngi ci biir réew mi te amuñu carte te itam dëkkuñu sax di jaay seen bopp nag, ñooñee bu ñu moytuwul mën nañ fee andi sax la nga xamante ni moom moo di doomu jàngoro bi di sida. Ndax nag ñu bëri ñoom daal liñ nemmee ko rek moom moo di ci seen ay appartement la ñuy tëj, wala itam sax ñëw ci bërëb yi nga xamante ni bërëbu naanukaay sàngara la ngir di fa jaay la nga xamante ni moom moo di seen bopp. Ñu bëri itam daal jamono bii leen rek la ñuy xaar rek moom moo di ñii di alkaate yi gën a bàyyi xel bu baax a baax ci jigéen ñooñu itam mën leen jël sax gannaaw buñ leen àttee nag génne leen réew mi, ndax nag lu ko mooy nag musiba boobee di feebar bi nga xamante ni nag jamono bii mu ngi propagé fi ci diwaan Sénégal mën na gën a garaaw ci diggante jigéen ñooñu nga xamante ni dañuy jaay seen bopp ak itam askan wa nga xamante ni ñoom ñoo fi daal di dëkk. Xamis bi ñu jëm nag itam daal moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi koy xaarandi fii nii ci diwaanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Moom nag daal war na fee ñëw amal fi tukki nemmeeku itam gannaaw sa invitation ba nga xamante ni daal moom mii di jaraafu dëkk bi di Babacar Diop moom moo ko daal di amal ngir andi fi nag njiitu réew mi itam sax ngir itam daal célébrer ka nga xamante ni daal moom moo di Lat Joor. Itam sax ci itam tukki nemmeeku boobee nag moom njiitu réew mi fas yéene nañ ko fa nag ab stade boo xamante ni daal moom Lat Joor mi ngi ci itam fas yéene ko fàng nag ca xolu Thiès ba ku romb rek daal di xam ne nag Sénégal am nañu ay kilifa yoo xamante ni daal contribuer nañu bu baax a baax ci la nga xamante ni moom moo di liggéeyu réew mi. Lu ci mënti am daal moom jaraafu dëkk bi nag Babacar Diop ci ay liggéey yu am solo yoo xamante ni nag jamono bi mu ngi koy.
Amal ci diwaanu Thiès kaay ngir itam sax gën a defaraat dëkk bi ci wàllum éclairage public. Moom gox yu bëree bëri nag jamono bii sax daanaka mën nañoo wax ni que jot nañu seen wàll ci leeraay gi, ndax nag itam askan wi ñu bëree bëri ñu ngi doon jooy lu mel noonu, lu mel ni itam daal sàcc gu bëri gi nga xam te ni daal ay këf jaaree ko ci ay jakarta. Yooyu yëpp nag askan wi gis nañ nag jamono bii lu bëri ci loolu wàññeeku nag. Te itam li ko war a sax moom moo di moom mii di jaraafu dëkk bi di Babacar Diop ci politique bu nga xam te ni daal mu ngi koy amal jamono bii ngir fexe daal ba Thiès daal di am xar kanam bu bees tàkk ci soppi ko. Itam sax ci semaine bi itam ñu génn daal moom jëwriñ ba nga xam te ni moom lañ dénk wàllum jàng mu kaw bi di Abdourahmane Diouf ñëw na fi daal di jébbalaat Babacar Diop foofee nga xam te ni daal moom moo di auditorium boobee nga xam te ni daal mairie de la ville de Thiès mbir mi ñëwaat na ci loxoom ngir jébbal Thiès waay bërëb boobee nga xam te ni daal jàpp nañ ni que mën nañ ko defaat yeneen mbir bu nga xam te ni Thiès waay yëpp mën nañ cee gis seen bopp. Mbokk yi, mu ngi noonu, am nañ mbégte kontaante. Tey nag lii moo nekkoon la nga xamante ni moo gën a fës ci seen xibaar yi. Am nañ mbégte kontaante di leen jox di rajo suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.